Loo liggéey yaa ko moom. Waaye lu ñu la may, lu ñu la may ci doole jàmbur, lu ñu la may ci doole jàmbur, nga ni yow loolu ngay investir quoi, ba noppi wëlbatiku di xas sénégalais yi nga xamante ni dañoo yàgg Europe te ñoom investir ñu. Ñaata nit man ñoom laa xam. Yàlla teral leen ñu nekk Europe. Ngay daanu. Billahi wallahi watallaahi, sa bitig boobu da ngay daanu, da ngay daanu. Ñëwaguma ci loolu, dinaa ci ñëw te dinaa ñëw ci li lay daaneel ci bitig bi. Loolu dinaa ci ñëw. Tu as fait un mal choix, da nga def mal choix. Soxoruma, barki Seydina Mohamed, soxoruma. Nga ne yow da nga investir quoi, da nga ñëw Europe 5 ans, nga liggéey, nga dajale, téye li nga yor, nga dem Sénégal nga investir. Est-ce que noonu la demee? Sénégalais yi, yéen a ngi fi, yéen a ngi fi. Tey li mu am nii, barke alxuraanu karim, yéen a ko ko may, yéen a yëkkati seen xaalis. Booy bi du traité cas, booy bi du jàllale message, du joxe ay leçon. Lan lay def? Toog di yalwaan, toog di yalwaan. As gor moomu ko. Yalwaan ba am kër, yalwaan ba am oto, yalwaan ba am bitik, yalwaan ba am billet d'avion. Mais lii baa jàmm la? Ma ni lii baa jàmm la? Lii baa jàmm la? Liggéey mayu ko ko. Ñi ko jiitu France amuñu loolu, parce que tooguñu ci TikTok bi di yaakaar ci doole gor ñiy liggéey. Gor ñiy liggéey ñooñu ngay talal loxo. Chaque jour nga def ko, chaque jour nga def ko. Xam ngeen ñaata la doon gagné par bis? 800 euros, 900 euros ci ay gaynde, ay univers. Ñan ñoo ko yónnee gaynde yooyu? Univers yooyu fan la jóge? Est-ce que moom ci salaire am la jóge? Barki salaatul fatiha, yow mi nekk Sénégal, boo jàppee ni boo ñëwee Europe 5 ans da ngay mën a am li MMK am, yow ñëwal, dikkal kaa yegsil. Non, ñëwal, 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 ñëwal. Efface yi, ñëwal. Europe ak yi, ñëwal, ñëwal. Europe am na xaalis, Europe am na liggéey, Europe am na salaire bu baax. Mais dama ni li nga fii gagné lépp, genn wàll gi yépp fi nga koy dugalaat, fii nga koy dugalaat. Booy, li nga def yomb na. Mënoon ngaa toog Sénégal, du tax di nga ko am. Yow mi nekk Sénégal am visibilité ci TikTok bi, barki Khalifa Ababacar Sy Malick, soo bëggee am li MMK am fii ci Europe, yow toogal Sénégal, di nga ko am, di nga ko am. Ñàkkal jom, di nga ko am. Bul am looy rus, di nga ko am. Am na góor ñoo xamante ni duñu tal loolu loxo ba keroog ñuy génn àdduna. Dañoo am dignité, dañoo am personnalité, dañoo am maanaam li nga xamante ne moom mooy ngor. As ngor bu desee si bu deñee ci nit ki, dara nekkatul ci moom. Du soxor, du iñaan. Waaye bu ma toogee dégg ñu naan waaw, am na moodu yu fa yàgg ñoo xamante ni amuñu dara Sénégal, liggéeyuñ fa dara. Sénégal, nañ waxante dëgg. Sénégalais yi, nañ waxante dëgg. Moodu moodu yi ne fii ay gor lañu, dañuy xëy di liggéey, di ñàkk, di dundal seen waa kër Sénégal, di liggéey, di ñàkk, di teel a yeewu, di teel a yeewu, di dugg ci xoolal, di dugg ci biir tubaab yi, di jaxasoog ñoom. Ñii di raxas ay duus, ñii di bale mbedd, ñii di kuus ay doomu tubaab, ñii nekk ci géej gi di létt ay tubaab, benn létt 20 euros, benn létt 40 euros. Nañ waxante dëgg.
Faatu faatu yi nelawuñ ba yendoor. Moodu moodu bi nelawul ba yendoor. Léegi MMK da doon liggéey Europe. Kuy liggéey Europe di nga nekk di voyager partout dans le monde, di dem fu la neex, te nga ne ci contrat. Nit bu nekkee ci contrat di liggéey, année bi un mois de vacances kese la am, un mois de vacances. Bu dee da ngay liggéey nekk 9 mois de contrat, amuloo un mois de vacances. Danga ko doon gis muy dem Dubaï, danga ko doon gis muy dem Corée du Sud, danga ko doon gis muy dem fu nekk. Lan moo ko permettre? Parce que nekkeewul Europe liggéey, ñëwul woon pour liggéey, dafa ñëw monter réseaux sociaux, di ci yalwaan, di ci jouer ay match, di ci def lépp. Waaye du kii masul régler réveil am à 5 heures du matin pour mu yee ko. Nañ waxante dëgg. Bu ngeen jugee nag naan waaw MMK moom moo am jom, MMK moom dafa dem Europe yàggu fa sax mu ñibbi. Mais loolu yomb na. Nit ki nekk Sénégal yore internet am, mën naa toog biir xol Géejawaay di def li MMK di def. Barki Seydina Mohamed, di nga am lu ëpp sax li mu am. C'est pas jalousie. Bu doon dama ko jalousie, damay man am naa nit ñu may seetaan. Musuma nangu taxaw di yalwaan, musuma ko nangu. Bee boo naa dee ci ñàkk, waaye duma ko nangu ba keroog may dee. Et duma talal loxo, ñàkk tedd lay dundee. Duma toog di gërëm baayu kenn. Gis nga Mame Ndiaye Savon ak Mami Cobra, keroog ba ñu commencé G Fleur di ñaan ay cadeau, man maa leen woo ci sama live. Nii laa def, taal sama live. Ma ni Mami Cobra mënu ma naam, ma ni ko chaque jour nga ni da nga am liggéeyu ndey, liggéeyu ndaw nag, liggéeyu ndey nag doom ju ko am amoo droit toog di talal loxo. Ñi am liggéeyu ndey di la yónnee seeni 200 euros, ñii di la yónnee 400 euros, ñii di la yónnee 100 euros, ñii di la yónnee ci sa salaire balaa le 15 nga soxla xaalis. Say frais moo bëri. Xoolal li may wax du leen du neex. Li may wax du neex si ñi ko bëgg, du neex si ñi ko support. Li may wax du neex ci naaféq yi. Mais dama ni Europe fii ñi fi nekk ñëpp di liggéey yore seen bulletin de salaire, bu ñu yemee ci seen bulletin de salaire balaa le 20, balaa le 20 dañuy yàkkamti weer bi deewaat. Barke alxuraanu karim ak ma ñàkk sama ndey. Kuy liggéey di dimbali seen waa kër, di liggéey yore sa yaay, di liggéey Europe yore sa baay, di liggéey Europe yore say xarit, di liggéey Europe am say am di jàmm, ñu lay woo guddi di la woo bëccëg. Barki Seydina Mohamed, soo demee Sénégal nga tabax fa gunu ginaar. Man daf may yéem, may yéem. Fii nag am na sutura, doo dem ngénte, doo dem dëj, doo dem tànn-béer, doo dem soirée, doo dem fenn. Man dàqoo ma liggéey. Billahi wallahi wa rabbul kaaba, liggéey rek laay def, soxlawuma ku ma dimbali. Billahi wallahi wa tallaahi, barki salaatul fatiha, liggéey rek laay def. Su ma liggéeyee ba pare nag ma toog di taxawaalu, di tambaambalu ak di def samay vidéo. Yaa ngi dégg? Mais ñaanaaw ñaanuma, dew ma di ñaanantu, ñaanantu defuma ko. Kon MMK, li nga investir noonu gërëmee ko sénégalais yi, li nga investir noonu gërëmee ko nit ñu baax ñi nga xamante ni ñoo doon yëkkati seeni millions di la ko dugal ci sa biir compte bi. Am na ñuy toog, mais am na ñoo xam ne amuñu xel. Dañuy toog nii, dañuy toog ci seen réseaux sociaux, ah, amuñu sax abonné. Ay 30 personnes ñoo leen abonné. Yàlla may leen teraanga. Ñooñu ñooy toog yore seen téléphone nii dugg ci seen biir compte banque. Ñooñu ñooy toog yore seen téléphone dugg seen compte banque nii ba mu leer leen ñu dugg. Bu ñu duggee, xoolal, bu ko neexee toog Sénégal léppam di dox te du liggéey sax. Bu demee ba xaw a ñàkk xaalis day taal laay fam. Sénégalais yi waaw dugal leen. Adamo sax dafa rus a def lool léegi. Ba mu koy def man maa ko xas Maa ne ko aada mun ma naam. Ma ne ko yaa doon wax doomu gor day ñeme jam-jam. Lu juddoo ci tàgg su naawul jaaxali mbokkam. Am na ñoo xamante ni billaahi ay géwal lañu, duñu ñaan. Ay géwal lañu waaye duñu ñaan. TikTok bi da ngay dem ba da ngay rus sax dugg di seetaan vidéo wala nga dugg di seetaan live. Da ngay romb live MMK nga am ci moom kersa. Démb duggoon nga fa may ko 500 euros. Sa moroom dugg may ko 300 euros. Sa moroom dugg may ko 200 euros. Sa moroom dugg may ko 600 euros. Loolu bu ko dajalee ci journée bi am na 1200 wala 1400. Loolu salaire u Europe la. Li muy am par bis, MMK li mu doon am ci TikTok bi par bis, loolu waa Europe dañuy liggéey. Xoolal le premier ba le 30 doog ko am. Bu la neexee investir yi parce que doyal nga. Barki Seydina Muhammad, man xoolal néew ma fii di leen jeter fleur. Su ngeen ma gëmee yéen a xam, su ngeen ma gëmul yéen a xam. MMK, barke Alxuraanu Karim, man ñeme naa yëkkati sama loxo nii après nga yow nga waat ko, yow nga génnee sa kaamil. Li nga am nii liggéeyoo ko dignement, danga ko yalwaan. Fi nga ko yalwaanee fii la, fii la plateforme bii. Man 200 personnes, 2000 personnes ñu ngi may seetaan, 2200, 2300. Su ma neexoon ah ma xool ku ma gérer match naan gars yi kaay leen ma gagné. Gérer match yoo xamante ni yow doo perte, toujours yaay gagné, toujours. Même buñ la gagné, gagné nañ la, nga am sa 1 million 400 ci sunu xaalisu CFA. Affaire bi dignité la ak question de ngor. Am na ñu ko am nag, am na ñu ko amul. Adamo mi doomu xaraam la, doon na ko def di dugg ci sa live MMK. Képp ku siiw MMK dina la def contact, fexe ba nga ñëw zéeg moom ay fleur. Def na ko ak Mami Cobra, live 15 000 personnes, 10 000 personnes. Mu jógee foofu def ko ak Mame Ndiaye Savon. Ñooñu nekk Sénégal mënuñoo retirer, xamuñu sax ndax kada yooyu ñuy dugg ay xaalis la wala du xaalis. MMK da koo xam, da koo jël link ko ak PayPalam. PayPal la ko link PayPal. Saa bu laay fee ba pare day jël PayPalam yóbbu fa lu toll ni 600, par exemple 600 000 CFA kese. Ku koy am par bis war nga mën tabax immeuble. Ñiy liggéey Europe amul ku fiy gagné journée 500 000, journée 500 000 benn européen gagné wu ko. Journée 500 000 francs amul ku koy am fii. MMK xeeboon na journée 500 000. Ñaan gi muy ñaan rek ci fleur yeeg cadeau yi nii dem na ba mujj gi am na ñu bëri ñoo xamante ni bu ñu rombee live fu MMK duñ fa bëgg a dugg di ko nuyu, ndax da ngay ñëw nekk xaritam nga nuyu ko, nga ni ko bonjour MMK, muy la ah waaye Aïssatou ñëw na, Aïssatou Faramareen bu mag bi, yaa wóor, yaa ëpp doole, Aïssatou dugalal ma cadeau, Aïssatou defal defal. Dama ni du ngeen ay gor, du ngeen ay gor ay. Yow cotisé woo Europe, liggéeyoo Europe, fayoo fi impôt, fayoo fi domaine. Da nga dugg Europe ut sa appartement, toog ci sa ruqu, yaa ngi dégg, di def say live, di ñaan ay cadeau. Ba ñu ne déedewaay nga dugg biir Sogone, abonné leen Sogone, dugg leen Sogone, acca Sogone. Dama ne xoolal, gis nga doomu gor, tabaxal ba mu àgg. Alal jooju xamoo fu mu jugee, du sa ñaq. Yàgg nañu gis nit tabax étage ba pare, étage ba katt ndeyam daanu, wala nit jënd oto, oto ba accidenté. Alal ju lew dafa baax. Nit da ngay diñ. Man de dama diñ. Man kenn mësumaa gis ma toog ci TikTok bii Naan Ajaratu Saar, yaa baax, yaa gore, yaa yiw, yow yaa may may ay univers. Man xaw ma luy univers, xaw ma univers. Dëgg rek kay dëgg, soxoruma de. Billaahi wallaahi, ëppul jom moodu moodu yi, ëpp leen jom, dàqu leen liggéey. Moodu moodu yee ko gën a doon gor. Mani gor rek a sonn, gor rek moo jaaxle, du yalwaan te rus naa ñaan. Gor rek a sonn, gor rek a jaaxle. Bu xiifee, gor dëgg su xiifee rus na ñaan. Gor su xiifee du ñaan. Doomu gor moomul taxaw di talal loxo. MMK, doo doomu gor, doo garmi, doo liggéeykat, doo dóorkatu waar. Soxoruma. Sa oto yàlla na la lew, sa kër yàlla na la yàlla na nga ko muurloo. Mais xoolal, liggéeyoo ko, am ko ci dignement. Waxtaan wax dëgg ca la. Dangaa tuuti ci xas waa Europe. Yow da nga tuuti ci di tuutal moodu moodu yi fi yàgg, ndax moodu moodu yi fi yàgg liggéey rek la ñuy def, liggéey kese la ñuy def, liggéey daan seen doole ak seen sutura, yore seen kër baay ca Sénégal, yore seen kër fii ci Europe. Kooku bu dencee dara, fan la koy jëlee ba denc ko? Non, dañuy waxtaan wax dëgg ca la. Tabaski, korité, tànn biir, programme, màggal Tuubaa, màggal Tiwaawan, boole jox sa yaay mu lekk, jox sa baay mu lekk, jox say àndandoo, dimbali leen. Boo yow boo dencee xaalis, yow fan nga def ba denc ko, foo jaar? Moodu moodu yi matle wuñu, barki Seyduna Muhammad, matle wuñu. Ñi ciy liggéey laa wax de, waxuma nag ñi ciy topp di yalwaan di martaat. Ñi am liggéey tey liggéey, bu ñu fayee ko seen salaire balaa weer dee le 15, wool moodu moodu nga ñaan ko 50 000, du la ko may. Amu ko, amu ko. Te pourtant chaque weer bu dee ay millions la ñuy tuuse. Am na moodu moodu buy fayeeku 3 millions biir France, te balaa le 15 mu am problème mu xaalis, parce que amul TikTok, toogul di ñaan univers, toogul di ñaan ay fleur, toogul di ñaan ay cadeau yu mag, toogul di ñaan. Liggéey, liggéey kese, liggéey kese ci Europe fii, di ko sellal, sàcculoo, jaayoo pëndëx, jaayoo yàmbaa, xëy wàcc dugg sa kër. Barki salaatul ala nabi, billaahi wallaahi wa taalaahi, pour nga dajale yow billet avion boo demee vacances Sénégal sax problème lay doon. Bu ñu naxante, ñun ñëpp xam nañ li nekk Europe. Europe ngay nekk di am sa xaalis, di liggéey, di ko dajale. Yow boo dajalee benn 3000 euros bala muy mat ak sa ku mu neex 5 euros lay jar, 4 euros, 5 euros. Café Naan café nii, maanaam nga toog nii naan café nii, cappuccino quoi, café, kaasu café bu ndaw, un petit café mu ngi jar France 5 euros. Seen luyaas, kër yi ñu dëkk ñoom li ñuy fayee luyaas waa Paris, seen luyaas mooy salaire Espagne. Da ngay gis, xoolal, mooy salaire Italie, di salaire Espagne, di salaire dëkk yu bari ci Europe. Da ngay gis ñoo xamante ne, xoolal, dañuy dëkk France di fay 1400 euros ci seen kër luyaas, 1400 euros luyaas, ñu fay la 3000 euros, nga fay 1499 ci sa luyaas kese. Ñaata moo lay dese? Nekkatul 3000 euros de. 3000 euros boo ci génnee 1490 fayee ko sa kër di luyaas, essence bi ngay taal pour di xëy liggéey waxaguñ ko, assurance oto bi waxaguñ ko. Bu dee Espagne fii, assurance oto yi ay ñaar at mi léeg-léeg nga def ay 500, 300, 400 euros à peu près, ça dépend ci kii bu nekk ak ni ñu lay assuré, mais moins de 500 euros da ngay am sa assurance oto chaque annuel. Mais bu dee France la, bu dee France, barki Seydina Mohamed, et 1000 euros wala 900 euros ci sa salaire 1500 euros, nga génnee ci sa salaire 3000 euros biir France, nga génnee ci sa kër, fay sa luyaasu kër 1400 euros ci luyaasu kër, kër kese fi ngay fanaan, fayagoo courant, fayagoo ndoxu Europe. Sëgëm Sénégal ñooy jàmbat ndox mu seer, sëgëm Sénégal ñooy jàmbat courant bu seer, waa Europe nag, waa Europe nag sa courant wala ñëw fii da ngay am chauffage, da ngay am clim, loolu yëpp courant la. Xoolal togg Fuutukaay bi courant day ñëw. Waa Europe du ñu raxas bool, man boog du ma raxas bool, machine raxas bool laa am, mu ngi nii. Yooyu yëpp nga branché ko ci say courant. Su weer deewee, am na ñuy fay France ba 300 euros ci courant, am na ñuy fay ba 600 euros, ça dépend rek ku nekk ci li ngay gasee. Léegi 3000 euros yi lu ci des, est-ce que desul ay 800 euros? 800 euros yooyu boo yónnee sa waa kër dépense, xanaa doo leen yónnee benn 200 euros. 200 euros matul dara Sénégal, 300 euros matul dara Sénégal. Yaa ngi dégg? Xanaa di nga leen yónnee lu mu gàtt gàtt dépense sa kër, di nga yónnee 500 000 wala nga yónnee 500 euros wala nga yónnee 400 euros, te du sax doy ndax réew mu metti. Sonko Jomaay, barke Seydina Mohamed, dëgg du romb ay nopp. Man du ma dégg tëll ne damm na. Man mi dugg Europe depuis 2006, dëkk dëkk boo xalaat dem naa fa. Déggoo li ma la wax? Kalpe moodu moodu yi, xoolal, dara nekku ca, dara nekku ca. Bu loo leen wax ñu la xaaral ba weer wi dee, su weer wi deewee dinaa la yónnee. Lu tax ñuy xaar weer wu dee? Lu tax ñuy xaar weer wu dee? Dama ni ki gën a ñàkk ci àddina mooy kiy liggéey di yaakaar weer wu dee, kooku amul dara. Sëñ Fall waxoon na ko, kii liggéey di xaar weer wu dee, barki salaatul fatiha, da ngay liggéey ba xëy dee retraité, doo fi def tous, doo fi def dara. Xanaa nga gëm, nga ñëw dëggal sa bopp ne du ma dimbali sama yaay, du ma dimbali sama papa, du ma dimbali samay rakk, dinaa nekk Europe man kese, lu ma liggéey du ma dem di dëkk ci kër gu baax, damay dem di bokkante ay kër di fay place 200 euros wala place 50 euros. Am na ñuy fere seen kër weer wu dee 100 euros. Boo ko weddee ñëwal Almeria. Man bi ma nekkee Almeria xam naa la fa am. Moodu moodu boo gis mu dëkk ay sept personnes, su weer deewee yow lal 50 euros ngay fay, lal 50 euros. Boo fayee lal 50 euros, ah, fay kër gi, dund gi 50 euros, fayoo 100 euros. Bu courant beeg ndox mi ñëwee ci diggante bi, ngeen séddale ko seen biir. Weer wu dee mën nga nekk Almeria nga gagné 800 euros wala 900 euros ci salaire, waaye xoolal, mën nga ëpp xaalis sax ki nekk France, parce que say frais bëriwul. Kooku frais bëriwul.
Dañuy jënd sax mburu ndékki nii, dem wékk ko ci seen kaw néeg yi, duñ ko def ci waañ bi. Seen mayonnaise su bopp la ñuy ut, seen këcc bu bopp la ñuy wut. Almeria looloo fa am. Weer wu dee nga fay kër gi, kër gi nga dëkk fayal 50 euros, néeg bi moo xam lal bi nga fay 50 euros. Léegi courant beeg ndox mi bu ñëwee, mooru muur yi dañ koy séddoo seen biir ci sa salaire u 900 euros de, àgguñu sax 1000 ñoom. Journée 33 euros. Weer wu dee fayoo ci impôt, fayoo ci domaine, ñu yëkkati brut jox la 900 euros. 900 euros yooyu noonu duñ la ko jaarale sax ci compte banque. Fii kuy liggéey Europe, booy fayeeku, bu dee da nga am këyit di liggéey di fayeeku, kenn du la jox loxo loxo. Tubaab du fayee xaalis loxo loxo, maano maano du ko def. Xam nu ñuy fayee? Dañ koy jaarale ci banque bi. Buñ ko jaaralee ci banque bi, banque bi dagg fa luyaas ba, banque bi dagg fa sa téléphone, sa wifi, lépp. Da ngay gis banque bi saa boo fayee ko, bu dee yow nekkoo ci illégal, nga légal ci dëkk bi, boo fayee ko da ngay gis tubaab yi, xoolal, dañuy kattandayu xaalis bi. Nii lañ koy def, xoolal, tak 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 tak, doo dese dara. Doo dese dara. Di nga bëgg a dem, xoolal, soirée Wally Seck, soirée Wally Seck, yow ñu lay fay yow 3000 euros par exemple, ah, nga war a dem soirée Wally Seck, nga war a jël hôtel fay ko 500 euros benn guddi wala ñaari guddi, nga fay ci 800 euros. Da nga koo mën? Foo koy jëlee? Foo koy jëlee? Ñii la soirée Wally da ngay fay 90 euros wala 80 euros, mais di nga dem. Yow jënd koo yére, jënd koo dàll, ah, yow defu koo dara, nga ne da nga dem soirée Wally, dem jël sa hôtel, ñu ni déetawaay nga jënd billet ba, ñu ni déetawaay nga jënd yére ya, jënd sañse ci sa salaire. Yow bu ci génnee, barki salaatul fatiha, doo yónnee dépense Sénégal. Billahi, barki Muhammad Rasulullah. Xaalis am na fi, liggéey am na fi, waaye demee Kon man millionnaire laa. Waaye ana millions yi? Ana millions yi? Ana mo? Léeg ma gis ay sëriñ yoo xam ne dañuy toog naan waaw, boo bëggee yow moom da nga am wërsëg. Da ngay am xaalis, waaye xaalis bi du toog sa loxo. Jënd xar te du ñu lekk ci xar mi. Barki Yàlla, ñooy jënd lépp, lépp ñoo koy def. Ma ni bu doon da ngay liggéey, dimbali woo ci sa baay, dimbali woo ci sa yaay, dimbali woo sa am di jàmm, génne woo. Ngay dajale. Te su boobaa doo dund dund bu neex. Nga fayeeku sa xaalis, denc ko, jëndoo téléphone bu bees, jëndoo téléphone bu baax, amuloo dàll bu baax, amoo dara. Boo rombee ci mbedd mi, tubaab yi dañ lay xool, jàpp ne amoo këyit, ñu téye la di la contrôler. Dañ lay contrôler, dañuy foog ni yow sans papier nga. Europe boo fi nekkee di nga fi am xaalis. Bu leen découragé de, xaalis am na fi.
Waaye dajale fi millions yu bari moo fi amul. Koo gis mu def ko, am na leneen lu muy liggéey di ko def. Man mii damay liggéey fii, maa ngi am sama salaire. Weer wi nii su ma ci amul publicité buñ ma fay benn 1 million wala benn 500 000 bu am doole, barki salaatul fatiha, balaa weer bi dee ma soxla xaalis. Damay ànd ak sama ngor rek, billahi. Non, damay am sama ngor rek. Léeg-léeg ma toog nii téye sama dignité, duma ko ñaan kenn, duma ko yalwaan kenn, barki Yàlla. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Europe bi am na xaalis, am na liggéey, waaye dama ne taxi yi dañoo seer. Bàyyi i ñaan, man lu may soxor, man mii di tubaab bu ñuul, man lu may soxor, soxoreewu ma ko dara, damay wax dëgg rek. Munaas.
Salaamaaleykum.
Yow maquillage moo la indi wala ñëw wax ak ñun?
Saa yaa ngi si jàmm, lu bees?
Maa ngi si jàmm.
Mais wax nga dëgg, wax nga dëgg. Fii ku ci am alal dangaa épargner wala dangaa leb banque.
Eh, xoolal, man am na fondement bu doon defal sama yaay, damaa dem ba ci banque bi, xoolal, def prêt.
Looloo fi am.
Barki Seydina Mohamed, ba léegi maa ngi koy fay.
Wallaahi. Dëgg la.
Jeexagul. Xoolal, sama kër yaay boo fa demee, xoolal peinture ba, xoolal maanaam tabax ba peinture guñ ko, finition yi des na.
Waaw, tabax dafa métti.
Déglu ma, déglu ma, tabax mettiwul de. Yow xam lu gën a metti? Ngay tabax di joxe dépense.
Ah.
Ngay tabax yore waale malade. Ngay tabax yore jabar, yore sa yaay, yore seen waa kër.
Yal na la Yàlla
Xam nga Omar Pène da doon wax naan damaa bëgg tabax yaay, damaa bëgg tabax.
Dëgg la.
Booba jamono xale laa may na, waaye Omar Pène dañu dimbali, waaye ay tabax la, tabax day daal boo nekkee mag nga am liggéey nga tabax.
Dëgg la.
Xanaa xamuloo am na milliardaires yoo xamante ne amuñu kër, dañuy luye.
Oui, dañuy loué, dëgg la.
Man sama kër yaay 5 at ak yi maa ngi koy tabax, mënul fexe ba àgg. Parce que moment bi may joxe dépense boole di joxe waale di fayaale maçon yi di fay loo, léeg-léeg damay toog 6 mois maçon du ñëw.
Dëgg la.
Su ma dalee ci benn coup bu am doole, ma ne xaaral maman wool maçon bi, bu ñëwee na def karo yi fii raax tuuti. Nii laay tabax.
Man banque laay liggéeyee, xam naa lu may wax. Ñaata africain ñooy def prêt, boo leen wooyee pour ñu rembourser seen prêt, duñu décrocher seen téléphone. Banque laa la de.
Banque ngay liggéey, yow fan nga nekk ci Sénégal?
Man maa ngi liggéey ba Monaco laay liggéey, à la banque et Société Générale.
Monaco, Monaco France wala Monaco fan?
Monaco bu côté Nice, à 20 minutes de Nice.
Ah d'accord. Banque bi ngay liggéeyee.
Waaw.
Ñaata moodu moodu ñooy ñëw toog di leb xaalis?
Ah yow Choco, xam nga pare période bi, période décembre bi, Choco, yow bàyyi ma.
Mais
Congolais yi moom, ah Congolais yi, n'en parlons même pas.
Waa léegi yow ban moodu moodu nga gis yow muy ñëw di jënd oto, ñëw taxaw, demul ca banque ba ñu lebal ko xaalis de? Mu ñëw taxaw nii di ko jënd.
Ah, gisaguma ko.
Fa fan nga koy jëlee yow? Yow mii, yow laa wax, yow mi liggéeyee banque yoroo tus. Tus yoroo.
Yoruma dara, yoruma dara.
Yow liggéey banque dafa tax nga am xaalis.
Salaire rek laa am.
Salaire nga fa am.
Sama loyer, fay sama loyer, def samay courses, fay électricité, ndox, assurance, fay sama oto, mais du ma dese dara.
Salaire.
Sama yaay lay jox rek toog, mais vraiment dafa metti.
Billaay. Xoolal, xaaral ma teg samay verre, xoolal.
Dañuy xas, mais Choco nga rafet.
Xoolal, xoolal.
Mais da nga beau mais.
Non, bul ma jéem a nopp de, man yooyu dox ma génnal ci loolu, bàyyi sama boo, xaar ma solaat samay verre.
Il est beau, il est beau.
Yow ngay liggéey banque yoroo tous, naan man tu es beau, dama lay mbalak. Xoolal, barki Seydina Mohamed laa la giñal nii, ah maanaam moodu moodu bi dañ koy xas bis bu Yàlla sàkk. Te xanaa xamuloo ñun li ñu yor fii, li ñuy fayeeku, bu doon pour ñun la, kenn du ñu ëppale dara.
Mais ñooy gën a riche àdduna.
Imaginez yow kuy fayeeku, yow li ngay fayeeku mi bu dul 2 million ci sunu xaalis Sénégal, million la ak xaaj. Loolu ministre Sénégal amu ko, député amu ko. Ñun moodu moodu ñooy liggéey ci tool yi di fayeeku 1 million ak lu teg ci sunu xaalis. Waaye xoolal boo ko fayeekoo ba pare, xoolal fi Yàlla boo fi am jabar am fi ay doom.
Dëgg la, parce que il faut nga bëggee leen, il faut que ñu lekk, il faut que ñu naan.
Doo dem parc, doo dem vacances.
Vraiment. Waaye yow, marché de Noël yi ñëw, lii cadeau de Noël lii, ah non, dafa metti.
Trop.
Dafa metti, nañ ko wax te dee. Sutura Yàlla rek a fi ne, waaye Yàlla baax na.
Wax te dee.
Waaye man ñu may xas ci boppam ko Choco nga war a saaga.
Lay xas.
Ah, dañ lay woo di la ñaan iPhone, boo leen ne yow sax amoo iPhone, ñuy commencé di saaga naan xool.
Ku lay xas noonu? Waaye yow, man iPhone bii ma yor nii jënduma ko, sama xarit bu baax, sama doomu ndey moo ma ko may. Muy la femme roi.
Ndeysaan.
Yàgg na, 2014 la ma ko mayoon, ba léegi maa ngi ko yor. Bëgg naa ci iPhone 17 yi, aw ma ko.
Waaw.
Maa ngi ànd ak sama ngor. Xoolal bii laa yor, xoolal li ma yor nii du iPhone. Gis nga bët yi nii?
Waaw.
Xam nga lii ban marque la? Barki Seydina Muhammad, rythme la, rythme, rythme.
Xoolal loolu.
Rythme laa yore. Xoolal téléphone bi gën a baax mooy iPhone 14 bii nii.
Xoolal loolu.
Te xoolal, dama toog nii rek, ndaw si woo ma, xoolal, ne ma dama la bëgg, sama fans nga, yëkkati ko terale ma ko. Barki Seydina Mohamed, ne ma jëndal téléphone iPhone.
Waaw, xoolal loolu.
Mësumaa yore iPhone, maa ngi ko doogu téye.
Wallaahi.
Yoruma 15 bi de. Jamono jooju laa lay wax, yàgg na de. Du 15 de, xam la laa yor 14, te 15 génn na, mënuma koo jëndi.
Yàgg na kay. Xoolal loolu.
16 génn, mënuma cee am. 17 bi génn na, aw ma ci. Te xool, maa ngi toog ànd ak sama ngor.
Danga am njaboot, am sa yor sa yaay.
Su ma ne day jënd iPhone boobu, ma dem àggalee ko sama kër ndey.
Wallaahi.
Eh pourtant xoolal, barki salaatul fatiha, bu ma la woon appel vidéo WhatsApp laa la wax de, ma génneel la samay bulletin de salaire.
Dëgg la.
Man damay liggéey.
Billaahi.
Xoolal fii ma toog nii, xoolal, xoolal, xoolal,
Jom rek. Jom ba dee. Wóolu Yàlla ba dee, liggéey rek.
xoolal lii nii, xoolal damay job. Xoolal, xoolal, gis nga kayit yi, gis nga ni damay job de.
Wallaahi.
Barki Seydina Mohamed, te dama am pause. Xoolal, damay liggéey.
Dëgg la.
Gis nga sama gaay yi, gis nga gaay yi, gis nga nii, gis nga nii, damay dóor waar de.
Billaahi wallaahi. Wallaahi. Dangay dóor kay ni bari jom nag. Bari jom.
Barki alquraanu karim, damay dóor waar. Te yoruma lu suukar màdd.
Wallaahi. Waaw, parce que ñi ngay dimbali tax kese.
Ba pare dama yor jabar fii, yor fi doom, ba noppi sama yaay maa ko yore Sénégal.
Xoolal loolu.
Yow léeg-léeg sama yaay naa man sa bàjjen a ngi nii sax, maa koy tay coupé téléphone bi, parce que damay bañ bàjjen ñaan ma, damay bañ umpaañ ñaan ma, ndax li ma yor kese asku néew ci sama yaay la xaj.
Wallaahi.
Sama yaay sax léeg-léeg dama koy ñab-ñabal, di ko lijjanti nii, di xool dépense bi nu muy complété woo.
Wallaahi. Wallaahi.
Yow nag, yow nga ñëw Europe, toog sangu ba set, toog sa biir live, ñu lay sànni ay cadeau yu 300 euros, ay cadeau yu 500 euros chaque jour, nga mën a wàccaale 1500 euros, presque 900 000 ci sunu xaalis. Ah, ñaata at la ko MMK def?
Dëgg la.
Bu amul xaalis, ku koy am?
Kenn.
Pourtant yow mii yaa ngi liggéey ci banque te amoo ko. Maag yow a yem.
Yoruma ko. Maa ngi, waaw, yoruma ko de.
Ñoo yem.
Ñoo yem de.
Te pourtant yaa ngi ak sa kër bu ne yàmbalang, yaa ngi ak sa oto bu ne yàmbalang, yaa ngi ak sa liggéey bu ne yàmbalang.
Wallaahi.
Kuy liggéey ci banque kay, xanaa kay Yàlla teral na ko.
Wallaahi. Wallaahi.
Ñaata at nga def Europe?
Yii, man fii laa màggee su ko.
Waaye ah, fi nga màggee. Kon yow wees wees nga. Foo dëkk ci France?
Man maa ngi dëkk Nice.
Nice, Nice de.
Nice laa dëkk, mais su ko xam nga tamit boo gisee lu tax nit lu tax doo yor xaalis, c'est-à-dire que tamit boo demee ba màgg, commencé liggéey, da ngay bëgg jënd kër, doo bëgg ba say, doo bëgg kenn di la yeb.
Nice de war naa Nice moom. Doo yor.
Boo jëndee kër, da ngay def prêt. Boo defee prêt, tu as un prêt pour 25 ans, ngay fay petit à petit.
Ah ah ah, li may doon bëgg wax, wax nga ko, wax nga ko.
Il faut nga yor oto. Boo jëndee oto aussi, nga jëndal sa yaay kër Sénégal, même loo tuuti tuuti, yaay kenn amul fayam, 9 mois rek, loolu moom waxatuñ ko. Danga koy jëndal terrain, il faut nga tabax, day jël temps, mooy loolu. Mais bon, Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla yokk sutura.
Xanaa xamoo Moodu Moodu ak Faatu Faatu, xamul lu leen Yàlla defal? Sutura.
Amin, wallahi wallahi.
Non non, loolu jarul amin. Sutura Yàlla dañu koo defal ba pare.
Dëgg la.
Yàlla moom dañoo mooñaale ak sutura. Moodu Moodu mooy toog ba ngoon jot, du am sax lu mu reeree. Xoolal, mu defar ponsem naan ko. Ku koy xam?
Kenn.
Yow léeg-léeg doo toog sa kër, yow amoo envie reer, nga jekki saa rek defar sa benn café ak meew rek, boole ko croissant, reer nga.
Devant la télé nga saako.
Billahi, jàkkaarloog sa télé. Wala nga toog nii bitigu bëccëg nii, xoolal, togguloo, amoo envie, nga jekki saa rek jël sa diwlin rek sotti ko ci pool bi rek, jël spaghetti ak macaroni rek jaxase.
Wallahi. Ba ak sa soble, barki Yàlla.
Boo génnee dugg ci sa oto bu rafet, yaa ngi dégg, di dawal, ah, génn dem ci place yu rafet yi, vidéo, photo, nga toog sa diggu salon.
Billah.
Kër Moodu Moodu yi lépp lay am ak kër Faatu Faatu yi.
Le ma manqué wuñu dara. Manqué wuñu dara.
Waa kan mooy jàpp ni yow ñàkk nga dara? Yow kan moo koy xalaat?
Mais kenn.
Mais soo wéetee yow sa jëmu bopp en personne, xam nga li nga mën ak li nga mënul.
Mais danga xam, maa la ko wax Choco. Mais des fois sax, des fois nit da lay wone dafa feebar, yow nga war a def sa course, nga bàyyi sa course jox nit ki.
Nit ki du la rappel ne la merci.
Moo day dañ lay wax merci, ñooñu de ay baadoola la.
Mun na ne merci, da nga koy gëj a dégg ba bu amaatee problème la lay woo. Mais man damaa jël décision de.
Mais da nga gis ne man dama offensé MMK, dama ko wax loo xamante ni du dëgg. Pourtant
Déedéet, yow da ngay conseiller ñoo xam ne ñu ngi xas ñu fi toog lu yàgg te demuñu. Nga leen di wax système bi naka la ak nan la.
billahi système bi yombul de.
Parce que yow da nga fi yàgg. Yombul.
Eh, man damaa nekk Europe, man 2006 laa dugg.
Xoolal, loolu yàgg na.
Imaginel ku dugg 2006 amoo këyit.
Dëgg la.
Amoo këyit 2006, amoo këyit 2007, amoo këyit 2008, amoo këyit 2009, amoo këyit 2010, amoo këyit 2011, amoo këyit 2012, amoo këyit ba 2013 ngay doog a am këyit.
Dëgg la. Jàmbaar. Yow sa yaay ñaan na Choco, yow sa yaay laa ñaanu yaay nga am nag.
Déggoo ma de.
Macha Allah.
8 ans, 8 ans laa la wax, da nga maa déggul.
Huit ans.
8 ans laa toog, 8 ans di daw police, di liggéey, di daw, di dugg ci tool yi, di xoolal, di ko jaayante.
Macha Allah. Waaw.
Am na ñu fi def 15 ans amuñu këyit. Demal France, demal France, koo gis mu sol costume comme nii MMK solo nii, ñi la dàq solo nii, barki Seydina Mohamed, boo dajee ak ñoom ci métro yi da ngay foog ni kii maison président bi la jóge.
Ba tey. Ba tey. Dëgg la. Barke Yàlla, yow xoolal, am na ñoo xam ne dañuy bale yoon bi.
Yoruñu dara.
Ñoo xam ne dañuy bale yoon.
Yow boo demee France, xoolal français yi, waa France, Modou Modou yeeg Fat Fat yi, koo ci woo téléphone mun la non nekkuma fi, damaa génn. Xoolal, maa dem France, lekkuñu,
Naanuñu.
naanuñu, yoruñu dara.
Te koo seen ci internet bi mooy loolu.
Barki Alxuraan.
Moo la ëpp lépp.
Eh moom yow tamit, yow bàyyi ma. Yow bu ma la mayoon léegi 300 euros da nga koy jël, te pourtant yaa ngi liggéey ci banque.
Déedéet koko, non, duma ko jël. Man yow, man maa lay may 300 euros.
Bàyyi li ngay wax.
Dégg ah yow su ko yow tamit sama càmmeñ nga. War naa la mën a may 300 euros
Ah, yow da nga bëgg def loolu, da nga maa bëgg may 300 euros.
Mais loolu du dara ci man, yow sama càmmeñ nga. Li ngay wax ni dafa dëggu, moo tax ma
Ah, kon kay neex na kay. Yow kay boo paree message ma rek kay mu gaaw.
Mu jeex tàkk, wari rek. Wari dañ ko wala wéeroo.
Non, aw ma wari nag.
Jeex na tàkk.
Tey mu neex, kon am naa, kon nag sama laay bu tey bi neex na. Am naa ci 300.
Mais kontaan naa ci yow. Li nga wax dëgg la.
Eh,
Il faut ngay insister ci yii thème yi dafa baax. Nit ñi di ibbi seeni bët xam luy dëgg.
waxuma lool de, bul ñëw fii wax fii digge fii ba pare booy après du ma la gis de.
Oh non, man Sow Pulo laa eh Sow laa sant Sow. Sow Pulo.
Ah, danga may message nii après.
Choco, yow tamit dama lay message, Sow laa sant. 300 € nga wax. Waxoo 1000 euros, 300 nga wax. Dégg nga?
Non, man waxuma de, yow yaa ko wax, du man maa ko
Man Sow Pulo jéeri maa jël engagement.
Man dama wax man sama doole fi mu toll man.
Waaw nag.
Environ man ni may gisee nii damay maye de. Barke alxuraanu karim, damay maye ay 300 euros, di maye ay 200 euros, di may ay 400 euros.
Mais xol bu set, xol bu rafet nga yor, Choco.
Man mii waaye dañ may may nag, léeg-léeg ñu may ma nag ma jël.
Gis nga Choco, yow ku la xam xam nga xam ne danga tàng xol. Mais ku la may nga jël sa ndey ko liggéey.
Waaw, ku ma may ma jël, du ma ko ñaan de, du ma ñaan nag.
Waaw, waaw, wax nga dëgg.
Waaw,
Maa lay jox 300 € ci xol bu sedd guy. Parce que yee yaa ngi yeewaate.
tey mu neex.
Di yee xale yi, loolu dama koo bëgg.
Déggal loolu, déggal
Waa Choco, Choco da nga charmant.
loolu. Waaw,
Te boo dul saaga ndey ñi da ngay charmant.
bu ma doon saaga ndey.
Non, boo dul saaga laa wax.
Non, man moom dama charmante moom, su may saaga man saaga yi rek daal moo jaaxal xale yi, moo tax ñemewuñ ma.
Moo jaaxal gaañ. Barke Yàlla, mais kontaan naa, naa la envoyé message léegi.
Mais man neex na, neex na. Yow kay bu ma paree sa message lay njëkk a lire.
Waaw, jeex na kon. Merci beaucoup.
Laay lay la lu. Très bien, merci.
Ciao, bisous.
Ciao ciao. Merci la Contessa, gis naa cadeau yi, merci beaucoup. Bamba, Bamba taalal laay yii, xamatuma numéro, xamatuma compte bi ki ma war a jox 300 euros yi, xàmmeetuma ko de.
Eh, grand bi, maa ngi ziare.
Nu mu tudd yow?
Grand bi, maa ngi lay ziare Soko.
Duul laa la wax. Gel bi fi dugg léegi ne daf may yónnee xaalis, nu mu tudd moom?
Gel bi tudd kii Fatou Sow.
Fatou Sow, yaay ànd ak sa ngor nag. Fatou Sow nga woo ma ba nga message ma. Yow kat sa ndey xamoo ko, yaa ngi naan est-ce que dum kii ñafal ndeem nga wàcc.
Non.
Soxlawu ma la, doomeraam nga noqul fële. Xale bu sax non dina ma message. Xale bi banque lay liggéeyee, dina ma message. May mun a saw la, borom nag yeeg meew yi la. May mun a la, may mun a la.
Maaleykum.
Maaleykum salaam. Ay sa kan jàllo jéeri taala caméra bi.
Ça va Coco? Ah, doomu baal rek, maa ngi ci cuisine bi.
Man mii si cuisine bi laa nekk nii di.
Ah, d'accord, kon dinaa.
Waaw, man de si cuisine bi laa nekk nii, barki Yàlla.
Ah, duma ko war a duma ko def nag normalement.
Nga ni lan?
Ah, ma xool.
Ah, merci Mor, Mor Barcelone, Mor Barcelone, Mor Barcelona, merci beaucoup Mor. Mais ana nga yow? Allo, ay sa kan?
Na.
Aïcha Kane. Giseeg yow.
Maa ngi fi Barcelone.
Dama koy tooñ. Waaw, vas-y, sama dëkkandoo nga.
Ça c'est première fois ma dugg live et aussi ma def appel vidéo. Duma ko def jamais.
Ndeysaan.
Parce que sa waxtaan bi dafa neex te dama ko identifier, loolu moo tax ma woo la.
Ndeysaan. Da nga cee gis sa bopp yow.
Parce que damaa gis sama bopp trop même.
Non, da ngay wax li am.
Parce que
Waxtaan bi man sama bopp laay waxal, mais yow da nga cee gis sa bopp ndax yaa ngi Europe.
Trop, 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 trop.
Tey yaa ngi sa kër gu yànj, Yàlla teral na la. Waaye nag boo xoolee économiquement, tey bu ma soxla woon 5000 euros, di ma ko mën a jox léegi?
Man non, non.
Gis nga, voilà réalité Europe yooyu laay ñëw di wax.
Non, presque xam nga problème bi mooy lan?
Europe neex na.
Man damaa ñëw fii,
Développé.
ma am 14 ans laa ñëwee fii.
14 ans.
2011 laa ñëw, 14 ans. Soo calculé 2011 ba 2025, ñu ngi presque, maa ngi am léegi 28 presque fii, 14 ans maa ngi nekk fii Espagne. Yaa may comprendre?
Bu baax.
Moo jàng fii, am ci lu ne fii, mais mu topp nit yi, mu topp ay mbokk, mu topp ay famille, ay xarit, teew mënuloo sama bopp saa dara.
Te ñoom lu ñu am soxla bu ñu am nga mënal leen, te yow sa jëmmu bopp yow di nga toog fii am sa soxla doo ko mënal sa bopp te kenn du la ko mënal ndax doo woo kenn.
Doo ko mun kenn kenn.
Merci.
Te lu gën a métti, man maa ngi fii tey, lu ma amoon nit yi laa seen bokk.
Merci. Ndeysaan.
Man mun naa nekk naa sama immigré yu gën a riche fii Espagne, mun naa ko wax man sama bokk avant. Damaa nekk, damaa woon def mannequin, dem discrète, jàng sama jàng, topp sama affaire daal. Mais Yàlla def na tabax sama kër, sama maam def sama affaire, ma am ay jafe-jafe àdduna, ma divorce, tout ça, amatuma dara. Ku ma wax samay xarit ay sama mbokk nee na xaw ma la.
Di courage.
Léegi moo xool daal wax ko vraiment affaire bi dafa métti. Loolu moo tax daal man moom maa ngi ñaan daal nit yi rek, dëgg Yàlla, il faut xalaat leen seen bopp parce que àdduna bi dafa métti. Dara xool sa bopp ak sa njaboot avant tout d'abord.
Xoolal. Xam nga man nu ma doon def.
Waaw, loolu mooy sama conseil.
Kaay ma sàcc wax la li ma lay wax nii sax waruma la ko wax, sama vie privée la. Xoolal li ma lay bëgg wax nii, aw ma droit wax ko, sama vie privée la. Xoolal, xam nga lu ma def man?
Waaw.
Soo ma saan yónnee sama yaay dépense, xam nga lu muy def sama yaay? Dafa baax ba dafa dof.
Yaa.
Déglu ma de, dama koy yónnee xaalis weer bu dee ne ko xoolal maman, xaaral ba di weer yi. Sama yaay mun maa man ko dépense baa ngi nii. Xam nga lu muy def?
Ndeysaan.
Da ciy coppati dem mayee ko. 3 jours mu woo ma. Waaw de.
Trop.
Xoolal, ça fait 2 mois, xam nga lan laay dund ak moom? Sama yaay, xool dépense baa ngi nii, bu la neexee génnal may ko taalibe yi. Boobu bu ma woowaatee naa man am na lu manqué, man ko ndeysaan ndeysaan, da ngay dem nii.
Non, dafa métti. Incha allah duma waxtaan kat sama dégguma.
Yow ku baax la nag, am nga doom?
Am naa ñaari doom mais dama divorce ak papam. Loolu sax moo gën a indi ay problème.
Ah, ani seen papa moom?
Papam mu ngi fii, tubaab la.
Tubaab la. Ah, jëkkëru tubaab nga amoon.
Boobu laa amoon.
Ah ok, ak say doomu métissage.
Mais Ay complication rek, mais Yàlla baax na.
Mais yaa ngi Barcelone bii fii, yaa ngi centro?
Maa ngi fii, maa ngi Maresme laa nekk, xam nga Maresme ay côté Mataró.
Ah, yow kay xaar après kay yow ñu waxtaane ko incha Allah. Da nga wéet?
Waaw.
Ah, Yàlla baax na.
Maa ngi nii.
Yaa ngi togg nii, looy togg yow?
Tey man mi la xam nga ko am temps yi damaa amoon ay jafe-jafe bi pour ay problème xaalis, il faut ma fay tout ça. Léegi après maa ngi commencé def ay sandwich pour ay commencé ko jaay place Catalunya. Après xam naa foofu ay immigré ak yooyu pour bëgg na courage tuuti rek.
Ndeysaan.
Xam naa loolu laay commencé nii pour togg ay michu laa bëgg a togg, après defal leen ay benn sandwich pour yóbbu leen dugg suba incha Allah.
Di leen ko yow yaay, oh, respect, ah, respect, respect.
Yàlla baax na.
Non, respect à toi. Xam naa ne jigéen ju am jom nga, respect quoi, vraiment dama du sax. Yal na la Yàlla taxawu et bon courage.
Amin, amin. Nga bàyyi saaga yi nag, dégg nga?
Ah.
Dégg nga?
Ah, bi moom du ko mën a bàyyi moom.
Mais wàññi ko tuuti rek.
Yow moom du ma la saaga moom, waaye saaga yi moom du ma ko mën a bàyyi moom.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, kontaan naa trop.
Léegi yow da ngay jaay say, da ngay tabax say affaire di dem ci moodu moodu yi di leen jaay sandwich.
Waaw, di def noonu di jaay leen, waaw.
Di leen jaay ay sawarma, ñu lay fay sandwich, par exemple sandwich 4 euros wala 5 euros wala plat ceeb. Loolu noonu moom ngay liggéey.
Non, ceeb moom defuma ko presque man ci ED, presque man ci administration laay def.
Administration.
Waaw, loolu laa jàng. Léegi administration, xam nga côté été yi fii dañu bari, presque ay hôtel yi laay def. Après su ma liggéeyee 6 mois, 7 mois ñu tëj. Après mois de octobre bi dañu tëj.
Waaw.
Léegi affaire bi daal yëpp ñëw, problème bi, waxtaan ak quelques immigrés, mais waa soo ñëwee dañ koy jaay. Après pour l'instant daal pour wut quelque chose mooy commencé barki temb laa commencé, yàggul. Pour l'instant ay sandwich rek laa def, ay shawarma. Su fekkee ñoom dañu bëgg ay ceeb, mun laa leen defal man benn.
Dina baax. Dina baax, surtout place à Catalunya nga xamante ni sama genre yëpp fa la ñuy tambaambalu.
Si.
Foofu moom boo fay dem moom di nga am ay client quoi.
Loolu laay def. Dinaa ko xool incha
Te nga moytu moodu moodu yi naan laan dañ la bëgg a wéttali, bu la kenn wéttali sa kër. Waaw, boo amee ku lay wéttali daal, boo bëggee ku la wéttali daal, xanaa sama genre gi sax mu tene. Waaw, ndax man moom jigéen bu sew moom du sama guu. Non, non, man mën naa ñëw di lekk si ceebu suppu kànja.
Pourtant ndeysaan problème moo ma sewal de man.
Doo sama guu. Non, non, yow say wen daa tuuti, mais man naa la def sama xarit. Léeg-léeg ma lekk ceebu sénégalais.
Ma ne problème moo ma def nii, mais billaay ndeysaan sewu moom.
Sewoo woon?
Non, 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 non.
Non, yow fu mu toll nii yow doo lay taxaw sax amoo ko, yow mënoo taxaw te doo jàppandu.
Munoo ko, presque damay daanu, aw ma dara.
Oh, tournel ma xool la.
Forme rek laa laale.
Mel ni ku dem fële ne demal fee te ñëwaat, demal xool.
Fii moom baax na Yàlla.
Non, demal fee ñëwaat rek yow, demal nee nga ñëwaat, mel ni kuy dem nee, demal côté bee rek xoolal, wuy ma. Wuy ma, wuy ma, xoolal. Maanaam bool bële nga teg nee, kubéer gi laa bëgg nga indil ma ko, indil ma kubéeru bool bële. Déedéet, du nii waay, du nii waay, yow du nii, du nii di nga koy defee, du nii waaye yow tamit nag xanaa nag.
Doo ñëw añ.
Ah, pourtant moo ne am na lu mu yor de, këfal gi moom am na lu ci nekk di. Waaw, man kay bëgg naa ñëw añ si.
Waaw, maa ngi lay xaar wala reer presque moom lii na dégg.
Un des jours bu ñu déggantee incha Allahu rabbi dinaa ñëw ma añ si foofu noonu. Parce que man nag suppu kànja mooy sama plat, suppu kànja.
Amul benn problème, loo bëgg rek man mun naa la ko toggal.
Ay ata ngi nii lekkuma ko suppu kànja.
Loo wax nii?
Barki Seydina Muhammad.
Dinaa la toggal incha Allah su bëgg bu neex bu soobee Yàlla.
Suppu kànja laay lekk de, bëgg naa ko trop sax ritaxal.
Dinaa ko defal incha Allah.
Pourtant nag yow jigéen bu mool nga de, da ngaa ni ci situation rek. Parce que xoolal, xam nga lu ma ko xam loo. Non, kaay ma wax la. Gis nga yow, ah, boo amoon ku dalal sa xel nii di la toppatoo.
Waaw.
Gisoo sa aas yi. Xam nga monté woo ko, taloo ko. Mënoon ne ci coono di monté
Man wax naa damaa nekk man mannequin laa woon def.
Mannequin nga woon?
Man mannequin laa woon.
Non, tubaab moom du takk sax jigéen ju ñaaw. Tubaab moom du wax ak ku ñaaw moom. Dëgg Yàlla moom sa style moom. Vraiment boo xawoon a am say weenu xaw a ngand nii tuuti nii. Vraiment kenn waxatu ko.
Xam nga mannequin du am ay ween.
Waaw, mannequin waaw, am na ween yoo xam ne mooy yu luñ ngom yi. Yooyu ngeen di yor. Xoolal.
Waaw, loolu.
Maa am sama xaritu mannequin.
Yoruma lingam de.
Maa am sama xaritu mannequin boo xamante ne xam nga lu mu yor. Égaat.
Non.
Égaat, barki Seydina Muhammad. Yow am nga.
Loo wax?
Santal Yàlla.
Man non, maa sant Yàlla, baax na.
Biba la tudd, Biba Fall, Biba, Biba, xoolal ween yi, xoolal.
Xoolal ween yi, xoolal comme man nii, xoolal du yaa ngi gis samay ween.
Waaw.
Bi baa nii la Mel nii la bi baa mel.
dara. Waaw.
Barki Yàlla. Du sol ci tee ngoos, soxlawu ko. Biba Fall mannequin international la, xamoo ko?
Biba Fall maa ngi koy dégg kay, mais mosuñu gisante, maa ngi koy dégg nii rek.
Biba. Man nu may def ba war la yow dënnu bi baa rek, yow dënn bi nii ah, comme contreplaqué.
Waaw.
Comme contreplaqué.
Ah bon?
Yow tere nga sax mannequin du am yaram.
Non, man léegi buuf, léegi sew naa sax mun na pourtant xaal ma xool am na fi.
Bi baa ngi nii.
Non, baax na.
Est-ce que yónnee na ma fi photo? Man nag damay def samay message 24 heures muy deñ. Biba, yónnee ma sa benn photo waaye ma am ku ma ko wan nii, sama benn xarit bu nekk fii Barcelone. Xam nga da ngaa stylé.
Biba.
Da ngaa stylé quoi.
Ndeysaan.
Xaaral rek, moo ko waxee da ngaa stylé, yónnee ma sa photo léegi mu yónnee ma ko. Biba Fall Styliste la.
Biba stylé. Ndeysaan.
Moom day ñaw tamit ba pare nekkoon na Italie.
Waaw.
Miin na Europe de. Mais xoolal, barki Seydina Mohamed, bul am kersa, yow yaa ko ëpp ween. Yéen a tolloo nag, yéen a tolloo taay, style.
Ah bon? Pourtant billaay problème moo ma def nii, mais man dama amoon yëpp. Am Sax trop sax.
Amoon nga? Ah, yii de moom mu ngi mel ni contreplaqué moom, wax dëgg Yàlla moom moo yooyu menuisier yi di kii.
Waaw.
Non mais xoolal, xam nga yow loo manqué, am na kuy bind Marrakech. Marrakech de moom kii xanaa damaa xam Marrakech.
Marrakech.
Xam nga Marrakech yow?
Marrakech, waaw, xam naa ko.
Waaw.
Marrakech Barcelone fii la nekk, ci biir Catalunya nekk.
Non.
Marrakech.
Non, waxuma la boobu de. Boobu copie la.
La wax nii rek.
Marrakech ma nga ba Maroc.
Marrakech.
Maroc la.
Waaw, xam nga am na Marrakech i Marrakech ñaar ñaar fii am na ëpp asi benn, mais bokkuñu tur bi bokkuñu daal, dafa nduroo mais du écrit bi du benn.
Man Marrakechu Maroc laay wax, Marrakechu Maroc.
Waaw.
Xanaa xamoo Saint-Louis sax am na États-Unis?
Waaw.
Xamoon nga loolu yow, Saint-Louis?
Saint-Louis am na États-Unis, ana xaw ma ko woon nag dëgg Yàlla.
Waaw. Saint-Louis Missouri. Saint-Louis Missouri yi Akon Thiam, woykatu américain boobu tamu nekk sénégalais tamu woyoon. So lonely, miss so lonely, so happy now, so lonely, so lonely and nobody gero gero ro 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 ro.
Waaw, maa ngi koy dégg.
Kooku ko woyoon foofu la juddoo, Saint-Louis Missouri. Ma nga ca Amérique.
Ah bon?
Moo woyoon woy boobu.
Mu ngi ci Amérique.
Gero ro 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 be peace me lighting going down in the morning, looking going do even going to for you are even going to for you are if a falling going to get. Ñaata at nga am yow?
Man am naa 28 ans.
28 baax na, yow xale nga.
Waaw.
Yow xale nga.
Maa ngi commencé vieillir de.
Ah, xale nga, xale nga, xale nga.
Xale.
Da ngay góorgóorlu rek, ça c'est bien ça. Acca, amal jàmm. Jërëjëf ci sa kalaaw xëy ci say Léegi nag maa ngi xaar man sama invitation, sama suppu kànja bi.
Merci beaucoup. Kontaan naa beaucoup. Merci. Waaw, amul benn problème. Loo bëgg rek man mun naa la ko
Non, man dugguma ci yooyu de, ay non live bi la woon su ma wàccee nii.
Non.
Non, sama invitation, toggal ma suppu kànja.
Amul benn problème.
Bu am yoxos.
Amul benn problème. Jour boo bëgg rek nga bëgg a suppu gan, dinaa ko defar, defal ay chambre ak yëpp.
Ah.
Loo bëgg rek mun naa la ko tegal, waaw, amul benn problème.
Lii nag gëj naa ko am ci dëkk bi de. Barki Yàlla, gëj naa am loolu fu may lekk jee lekk sénégalais.
Ah.
Gëj nañ maa invité trop sax.
Ci man di nga ko am incha Allah.
Man xaw ma tax duñ ma bëgg invité, toggal ma suppu kànja. Maa xam sama làmmiñ Mais xoolal, invité ma yow.
Yaa ko toggal yow kay bu wax dara. Man kay invité naa la, yow yaa xool ban jour daal moo gën ci yow, après nga ñëw.
Waaw, yow da nga may message kay, da nga may message après ñu xool suppu kànja bi.
D'accord, dinaa la message incha Allah.
Xoolal, man du ma nettali. Bu ma duggee sa kër du ma nettali.
Amul benn problème.
Damay toog yaru.
Waaw.
Lekk suppu kànja.
Doo saaga.
Du ma saaga, dama man yow xanaa xamoo boo ma gisoon ma nii nii ci mbedd mi nii doo ma xàmmee de.
D'accord.
Yar laay indi ak teggin.
D'accord, mais soo ñëwee kër célibataire nag, lan ngay def? Presque yow doo wax. Soo ñëwee kër ngay seet célibataire kay ma da ngay wax wala doo wax? Ah. Oui.
Da nga bëgg ma wax loo bëgg ma wax ko, waxal li nga bëgg ma wax ko, ma wax ko.
Non, ñu waxtaan, mun nañu waxtaan, amul benn. Yow yaa nekk, man du ma du sa genre.
Mais mun nañu nekk ay xarit ngay waxtaan sa xarit kay.
C'est que nag célibataire Europe yi nag dañuy wéet ba fu mu doo comprendre nag quoi. Ah
Maa ngi nii wéet man kese ci maa ngi nii.
ah waa yow bu ma ñëwee yow loo bëgg ñu waxtaan ko?
Moom la laa mel billaay. Toggal la suppu kànja nga añ, defal la ataaye.
Ah
Man ma toggal la suppu kànja, ma defal la ataaye.
ah, loolu boo ko ci doolee boobu. Ah
Xam nga pël moom ataaye rek ñu mun. Defal la ataaye bu neex.
xoola ataaya nag, xaaral ma wala xaaral ma wala xaaral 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 bu leen.
Waaw. Dégg ma rey tey.
Xoolal sama wargaa gi nii, xoolal warga bi, xoolal warga bi.
Waaw. Ma xool ban warga nga la utilisé.
Xam nga lii warga la.
Waaw, bii baax na. Waaw.
Xaaral ma wala warga baa ngi nii.
Ma xool ko.
Gis nga warga bi?
Waaw.
Warga bii de, su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, warga bii léegi mu def 7 ans ci man.
Wuu, sànni ko moo gën. Ma defal la warga bu bees tàkk.
Déggoo ma de, maa ko jëndoon, sama xel nekk ci ataaya, ma jël sama benn bool, bool laa jël, bool teg ko, tàngal warga bi, def ci suukar.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Aw ma naana, aw ma yeneen yi. Bu ko defee ma naan ci benn yoonu ataaya, après ma découragé. Gëj naa naan asafurlaa naanoon naa ataaya de février daaw, février ren gi la.
Lu tax? Depuis février doo naan ataaya?
Mais naanewu ma ko fii. Naanoon naa ataaya nag. Ah, ataaya jama naanoon naa am na ataaya.
Depuis non, loolu du ataaye. Ataaya ba neex, man maa la ko toggal, yow kay ñëwul bu am naanaa saf sap.
Ah,
Waaw. Après supp kànja bi ataaya lañ koy teg.
jeex na. Kon lii mën naa ko sànni, jaruma ko yëngaale. Warga bi daa yàgg de.
Non, sànni ko baaxul, mën nga nekk rek nga toggal nga fii.
Su ma la waxee dëgg rek, su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, 7 ans yi sax dama ko à peu près, mais xam naa bu dul 8 ans,
Discussion sur WhatsApp, d'accord.
bu dul 8 ans, warga bi yàgg na ci man de.
Taw yàgg na trop. Ita moom yàgg na.
Non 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 non, mais yow am nga baraada, am ay kaas,
Am naa yëpp.
ay kaasu ataaya.
Am naa yëpp.
Waa léegi yow bu ma duggoon sa kër,
Man wax naa la, man ndeysaan problème moo ma jàpp rek, man moom damaa nekk.
ah
Baax na, waaw, mais Yàlla baax na.
non, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Léegi yow bu ma ñëwee sa kër, yow lu ñuy waxtaan ma ak yow?
Kontaan naa ci trop. Waaw. Mu xool ñu waxtaan. Loo bëgg a waxtaan?
Combien de ans?
Loo bëgg a waxtaan yow?
Ah mais waxtaan rek ci wàllu immigration.
Maa ngi dégg. Ah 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 ah, loo bëgg a waxtaan?
Ah ah mais waxtaan rek.
Yow dangaa nekk, yow danga ma gis rek man nekkuma sa genre. Comme kon man nekkoo sa genre, damay nekk sa petite sœur wala sa xarit.
Li ma ko wax metti na ko nag, metti na ko de.
Non, pas question presque. Dama amoon yaakaar donc ay Choco bi mun na nekk ay xarit, tout ça, ma invité ko, mu invité, xam nga. Mais di ma daa wax non, du sama genre. Oh là là,
Oh waa rek sa fit bi rëcc.
d'accord, gis nga loolu. Mais soo ñëwee mun nañu waxtaan tout tranquille, waxtaan ci dëkk bi, waxtaan tout, mun nañu waxtaan.
Ah si si.
Waaw.
Waa léegi
Après mun naa la aussi présentation ak yeneen i xarit yoo xamante ni mu ñu fii, mun nañu leen xam, fekkee yow da nga koy xam, mun nañ leen nekk. Am naa fay xarit.
ah, da nga bëgg yow bu ma ñëwee nga indi sa yeneen xarit wan ma leen.
Yow sa choisir la. Yow soo bëggee loolu, man mun naa ko indi.
Non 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 non, man dundeewu ma noonu. Non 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 non, man laay sew ma noonu.
Ah, loolu neexu la.
Bu ma indil ay nit de sénégalais, man bëgguma lool de.
Ah bon, d'accord, amul problème.
Man yow laa xam, xaw ma leen.
Comme mun naa la, sama doom bi mun na nekk, am naa sama doom bu jongo maa nag.
Sa doom moom waa, sa doom moom waa, sa doom moom d'accord naa, parce que ku bëgg yaay doo bañ doom ya.
Amul benn problème. Waaw. Aïcha, aleykum salaam, ndeysaan.
Mais yow da nga fa am ay xarit yu bëri foofu.
Non, normalement man moom damaa nekk nit solitaire, am na ay àndandoo, ay xarit nii dem ñëwaat, mais normalement
Waaw, des fois ngeen ànd tomate algo.
exact. Non, comme jour noonu, waaw, am naa ko.
Waaw
Si si.
waaw. Non, yow nekk nga sama xarit ba pare.
Je kontaan na.
Bum gaa ngi nii, bum gaa ngi nii, gis nga.
Ah, d'accord, kon bu nga ne ok, takku naa ko.
Jeex na takk, ñu yeew ba mu dëgër nag, bal du tàkk, gaz yi du jug.
Ah, amul benn problème.
Waaw, y a pas de problème, ku la laal ci dëkk bi rek ma doxaan ndeyam. Waaw,
Ah, dinaa leen wax léegi, man xarit Sokos mooy moo nekk sama xarit. Su ma waxee dara rek dinaa ñëw ci yow.
jeex na tàkk. Yow daal na loxo bi saf, man nga togg.
Trop, macha Allah.
Jeex na tàkk.
Waaw, mun naa ci dara moom, alhamdulilah.
Mbaxal tamit bëgg naa ko, mbaxal.
Maxal lan?
Puut paat, puut paat, puut paat.
Maxal puut paaj.
Waaw, bëgg naa ko, bëgg naa puut paat.
Xaaral.
Bëgg naa ay puut paat yooyu de. Yow ñoo nduroo waañ maag yow, sama waañ nii la mel.
Ah bon.
Yow courant ngay toggee.
Waaw.
Si.
Looy loola la puuj paat bi.
Yow nag?
Puuj paat bi la.
Puuj pa laa woon togg ni waaw.
Ah. Yow sama dajeeg yow mën naa neex de.
Li mooy lan?
Ah, Yàlla baax na. Léegi mën ngaa dem. Demal, demal, wala dañ ko wàccee. Wàcc na de, fii kan moo fi nekk kuy wàccee waate. Ah, Yàlla baax na. Mais pourtant xale bi dafa mool de. Xale bi daa mool de. Ci dëkkandoo bii, dëkkandoo bu mool. Laa compté ça. Loo wax ci sama dëkkandoo bi? Ah, xale bi. Te xale bi dafa mel ni j'ai l'impression que dafa jàpp sama coppati. Mel na ni ku jàpp sama coppati sàmbay naar de juwaale sàmbay naar. Xale bu baax la nag. Ku rafet la nag, pourtant dafa rafet de. Si si, baax na kay, Contessa, baax na kay. Baax na kay. Baax na moom. Dëgg Yàlla moom. Set na wicc nag, moom dafa set sax. Xale bi daa set. Boo ko xoolee xam ni kii dafa set. Set na wicc. Dëgg Yàlla. Contessa, après nga woo ma ñu waxtaane ko. Ñu xool ñu koy xam nga boolee ci àll yaa bi rek. La Belinda, comment vas-tu? Ça va?
Ça va bien. Ça va, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Bien, merci.
C'est bien.
Bien, bien.
Sinon?
Fooy wootee yow?
Man maay Casamance.
Casamance yoo yaa. Àggale ko. Xanaa mënoo ko yow?
Xam naa ko, mais woy bi bon, mun ma ko trop, mais ça Va.
Mënoo ko? Kan moo ko way?
Bon, Isis.
La femme roi.
Si si.
Ma femme roi. Sama Isis.
D'accord.
Mu ne ko Casamance yoo yaa yoo si ku beggee jug wanu jug wanu ma su jug may la jabar may la kër, ça vient du cœur. Ñun waa Casa ku fi ñëw ñu teral la, foo mënti jógee boo yegsee ñu teral la weli ko naale. Welcome to Casa.